Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ne ko suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi topp xasida gi di Nuuru Daarayni fii xidmatil aami anil haarayni. Mu mel ni kon ñoo ngi daane woon ak yéen démb ni sëriñ bi radiyallahu anhu indee jëmmi kun fayakoon secret bi, waaye daggate ko ci ay xaraf yu toll ci juróom-ñaari bayit. Li ko dalee kafaaniyal qaadir wal muqtadiru ma xaasahu min al ana il qadru, te lépp man nga ne sax daroon sant Yàlla rek ci xéewal yu mu ko defal, dàqal ko ay noonam, ñoddil ko xéewal yëpp ba yegg ci nasa alil barakatal muqtadiru wali janaabi laysa yan xoo kadru. Man nga ne lépp sant la. Li ko tàmbale woon yasara lil xadiru ma taassara ala siwaaja wal huda li fasara. Yàlla mi xadir tey aji am kattan ji nga xam ne lottut ci dara, dana ma yombalal lépp loo xam ne dana jafe kudut man. Te wal huda li fasara, moom Yàlla dana ma leeralal li nga xam ne mooy njub. Te loolu waxoon ne ñaanoon na ko Yàlla ci Jasbul Xuloob na ko wabbi ya jaddi di sabil bila xiddan aw alami, na nga yeesalee ci man Sëriñ Tuubaa sa yoonu jub bi te mooy yoonu siraatal mustaqim. Waaye nag bu mu ci benn noon dóor jaasit wala mu xaaj ma ci, loolu yëpp bu mu ci am bila xidan aw alami. Moo tax leeral na lislaam te mosoo dégg ku ne fuñ ne gaañ nañ ko fenn, déedéet. Kon Sëriñ Tuubaa wute nag ñëpp, ñëpp la wuteeg tabarkalla. Mu mel ni kon bu ngeen ñu toppee ñoo ngi daane woon ci wasalli yaa rabbal wara wasallimi ala sirajikal muniiri sullami. Mu doon waxee yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga dolli xel yow mi borom bi defi te nga dolli wóolu ci kii nga xam ne mooy sa làmp bi nga xam ne mooy aji leer, waaye nag mooy kerkeraan bi nga xam ne ci la ñu yéeg jëm ci yow Yàlla. Kooku nag moom lay taxrifal, moo tax fu ñu war a dalee, moo tax mu ne Seydina kooku ma leen di wax ne mooy, bu ngeen ko xamut, mooy siraajikal muniiru sullami, mooy lamp bi nga xam ne mooy lamp bu leer bi nga xam ne ba noppi doon escalier bi ñu yëg jëm ci Yàlla. Seydina mooy sunu sang bi Mamadou Turo, mooy Muhammad wala ali salaatu na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp. Waaye nag fil xaali fii ci na wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yomal xiyam. Mu ne waxtar li allahuma fi xaqaidi wal qawli wal xamali anta qaidi. Mu ne allahuma yow sunu borom, waxtar Yàlla na nga tànnal li ñeel ma fii xaqaidi ci sama biit tawhid, wal xawli ak sama biit wax, wal xamali ak sama biit jëf, anta yow qaidi yaay ki may womatal sa bopp, xëcc ma jëmee ma ci yow. Mu ne yow Yàlla, indi na turu ñëw allahuma, ndax waxoon naa leen ne allahuma bu ko indi rek day jox Yàlla tawhid. Moo tax gis nga bayit bi lu mu taxawee sax dafa bëri, taxawee na taxawaayu iman, islam, ihsaan yëpp seen secret dafa nekk fii. Ndax booy xool li muy junj Yàlla naan ko yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa man bi jamilin naafin xat sumiya ak wasali yaa rahmaanu yëpp boo ko boolee ci biir xasida gi, waxoon naa leen 106 la mu tombeek turu allahuma. Moo tax mu indi fii jëmmi allahuma, wane ne bayit bi da cee dëxëñ secret iman ak islam ak ihsaan. Te na ko Yàlla bëggee, njombaxtanu na ko Yàlla bëggee, moom sëñ bi foofu la teg tànkam. Ndax ñaan na ci bayit bi ne sama pas-pas te muy tawhiidam ak waxam te muy islaamam, ni muy pratiquer l'islam, waaye du yem ci boppam ak ci mboolem ñi nga xam ne nangu nañ ak laabiri sëriñ bi. Waaye nag ak jëfam na ko noonu muy présentu li nga xam ne mooy ihsaan te muy tasawuf, lépp looy jëf rek di ci sàmmante teggi ni ak Yàlla képp tax te bu keneen tax. Kon wax na Yàlla moom jëmmi sëriñ bi tawhiidam ci boppam, maanaam na nekk ci lenn bu mu nekk ci lenn lu Yàlla gërëmul, maanaam li Yàlla tànn te bëgg ko rek tawhiidam na ci nekk. Bu waxee itam bu mu wax genn kaddu goo xam ne dëpp wut ak sariya, wala kaddu goo xam ne ku ko dégg siblu ko, déedéet. Maanaam kaddu gu mu wax rek day fekk Yàlla tànn ko, bëgg ko te mu neex Yàlla. Jëf jum jëf itam naka noonu day fekk lu Yàlla tànn la, waaye doonut safaanuk lu Yàlla tànn. Moo tax moo wax Yàlla na ko waxtar allahuma yow sunu borom, waxtar Yàlla na nga tànn lii ñeel ma fi xaay idi ci sama biir pas-pas. Maanaam pas-pasam mooy imaan gi bu ko dara mën a yàq, waaye imaan googee lu may ñàkk yàqu-yàqu na nekk rek ci lu Yàlla bëgg. Maanaam imaan da koy pratiquer ci lu Yàlla bëgg képp. Waaye wal xawli ak sama wax itam tabarika la na doon wax joo xam ne wax ju Yàlla bëgg la, wax ju neex Yàlla, wax ju saf Yàlla. Waaye sama jëf itam na doon wax joo xam ne Yàllaa ko tànn. Sama jëf itam na doon jëf joo xam ne Yàllaa ko tànn. Sama pas-pas daal ak sama wax ak sama jëf yëpp, sama imaan, sama islam ak ihsaan, lépp na doon loo xam ne lu Yàlla, lu ma Yàlla tànnal la.
Te lépp lu ma cay pratique na doon loo xam ne lu Yàlla bëgg la ak lu dëppoog sariatul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne allahuma yow suñu borom waxtar Yàlla na nga tànnal lii ñeel ma fi xaa idi ci sama biir pas-pas, wal xawli ak sama biir wax, wal xamali ak sama biir jëf yëpp. Anta yow xaa idi yaay ki may wommatal sa bopp, xëcc ma jëmee ma ci yow. Comme moom ci Yàlla jëm nag, te nit ku ne Yàlla soxla na ci yow, muy aqsaamu diine, xaaji diine ñett yi, iman, islam ak ihsan, lépp daal Yàlla na ko tànnal loo xam ne maanaam lu ko neex la moom Yàlla, sëñ bi di ko pratiquer, waaye bu ko Yàlla tànnal safaanub loolu. Kon nag Yàlla na ci Yàlla musal ñu nit. Waaye mu ne ko yow Yàlla, gannaaw boo ma tànnalee sama biir pas-pas ak sama wax ak sama jëf yëpp, yow mi nga xam ne yaay ki may wommat di ma xëcc jëmee ma ci yow. Mu ne war fax Yàlla na nga ko yëkkati jamiha mboole seen bi xëy radin ci lurul nga koy delloo. Mooy xam nga pas-pas ak wax ak jëf yëpp dafa bëgg rek Yàlla yëkkatil ko yëpp yëpp yëpp, nangu ko te dootul ko delloo. Pas-pasam ak waxam ak jëfam yëpp, nga xam ne maanaam li Yàlla tànn rek ci lay nekk. Waaye itam bu ci nekkee itam Yàlla na ko nangu yëkkati ko, waaye bu ko yëkkati itam bu mu ko wàccee mukk, mooy na ko nangu rek, bu mu ko ñàkk nangu. Ndax wal xamalu saalihu yarfon, suñu borom nee na jëf ju baax dañ koy yëkkati ñun Yàlla. Kon sëriñ bi jëfam léppam lu dëppook sariya la. Moo tax ma ne war fax Yàlla na nga ko yëkkati jamiihaha mboolem seen, muy pas-pas beeg wax jëg jëf yëpp. Yow mi nga xam ne yaay ki may xëcc jëmee ma ci yow, Yàlla na nga yëkkati yëpp bi xëy radin ci lu nga koy delloowaat. Nga xam ne bu ko Yàlla yëkkatee dootu ko ñàkk ko nangooti te dara dootu ko mën a yàq. Waaye wam hu Yàlla na nga far yow Yàlla intiha masa ani jublug loo xam ne dana ma naqari kalkat di, Yàlla na nga far itam niki li nga xam ne mooy coona itam na nga ko far ci man. Kon daal na nga far lépp loo xam ne naroon na maa jublu, doon loo xam ne bu ma jubloo dana ma naqari, na nga ko far yow Yàlla ba mu seet wicc ci man bu ma jublu. Waaye itam lépp luy xeeti coona ak i njàqare, loolu yëpp Yàlla na nga ko tegg ci man, na nga ko jëlee ci man, na nga ko far ci man. Moo tax ma ne wam hu Yàlla na nga far intiha ak jublug masa ani lépp loo xam ne dana ma naqari kalkadi niki coono, coono sax faraale ko ci man. Lépp lu may naqari far ko dindi ko ci man, waaye coono itam na nga ko dindi ci man yow Yàlla. Kon tabarkalla, ñaan na Yàlla mu tànnal ko pas-pasam ak waxam ak jëfam yépp. Waaye nag gannaaw ba mu ko tànnalee sëñ ba nekk ca la Yàlla tànn képp mu di ko def, na Yàlla nangu yépp yëkkati ko te dootul wàcc. Waaye na ko faral lépp loo xam ne lu koy naqari la wala lu mel ni coono rek, loolu yépp dina dañ ci jëmmi sëriñ bi moom ci jëmmi boppam. Mu ne wàcc xal taxarrukiya ma sukkooni misla ibadati sawi tamkiini. Mu ne wàcc xal Yàlla nga def yow Yàlla taxarrukiya sama yëngatu ma sukkooni ànd ko sama dal, na nga leen def ñoom ñaar ñëpp misla ibadati mu mel ni kem jaamu Yàlla ak sawi tamkiini boroom ak jàppandu fu dëgër. Mooy ñi nga xam ne dañoo jàppandu fu dëgër foo xam ne kenn du ko nattable, mooy yoonu siraatal mustaqim. Mooy ñi nga xam ne ñu màgg lañ, sawi tamkiin bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne dañoo jàppandu fu wóor, nga xam ne amul nattable, nga xam ne ñooñu ñooy ñi gën ci bindeef yi, ñi nga xam ne fañ jàpp anu amul nattable, dañoo am yëqin ne téye nañ fu wóor, ñooñu mooy sawi tamkiin yi nga xam ne mooy jamxo bi. Mu ne yow Yàlla, maa ngi ne yaa ngi def sama yëngatu ak sama dal yëpp, bu ma yëngatoo ak ma dal yëpp ci yam, na nga ko def mu tolloog jaami Yàlla gaa yooyu, ñi nga xam ne dañoo jàpp fu wóor, nga xam ne nattabluñ te xam nañ fañ jëm te danañ yegg fa Yàlla. Seen jaamu Yàlla nañ toll. Sëñ Tuubaa nee ne bu ma yëngatoo wala ma dal képp, maanaam na tolloog ñooñu. Kon nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy kenn xamut. Moo tax ma ne wàccal Yàlla nga def taxarrukiya sama yëngatu max sukkuuni ànd ko sama dal, mis la mu toll, mis la mu mel ni xibaadaati jaami Yàlla ak zawi tam ki ni borom ak jàppandu fu wóor, ñi nga xam ne daal dañoo jàppandu fu wóor, amut genn nattal ne fu wóor lañ teg seen tànk. Maanaam daal sama yëngatu bu ma yëngatoo képp wala ma dal képp na tolloog jaamu Yàlla gaa yooyu. Kon kooku jaamu Yàllaam ak jëfam ak waxam ak pas-pasam comme mais war a toll, koo xam ne yëngatoom ak dalam rek la wax, maanaam na mel ni jaamu Yàlla ñi nga xam ne dañoo jàppandu fu wóor. Mu ne waccal ridaaka abadan anfaasi bila asan yaa maahiyal xifaasi. Mu ne yow sunu borom waccal Yàlla na nga def abadan ci luy sax ba faw anfaasi sama nooyuk bakkan ridaaka muy sa ngërëm, bila asan ci lurut benn lor, yaa maahiyal xifaasi yow mi nga xam ne yaa aji far ak tëj, mooy li nga xam ne day tëj bakkan ak nit ki, léeg-léeg Yàlla moo koy dindi ba mu set wicc. Anfaas buñ ko waxee mooy nit ki nooy gi muy nooy. Am na ñoo xam ne tey fi ne luñ nooy rek ngërëmal Yàlla, luñ nooy rek ngërëmal Yàlla. Waaw, nit ñi am na ñoo xam ne luñ nooy rek ngërëmal Yàlla, tabarkalla. Bu ne a nafsu nag mooy jëmmi bakkan, maanaam luy dugg ci biir bakkan Yàlla dindil ko ko ba mu set wicc.
Waaye buñ ne anfaas nag mooy lu muy nooy na doon ngërëm. Xam nga bakkan mën naa nooy te la muy nooy du doon ngërëmal Yàlla, waaye Sëñ Tuubaa dafa yéeme. Waxut sax maanaam bakkan ba na nga ko setal taskiye ko, waaye nooy gi ci boppam li muy nooy na doon sa ngërëm. Yow mi nga xam ne yaay kii far ak tëj, ndax Yàlla mooy far ay tëj ak tëj li nga xam ne day tëj bakkanu nit ki, te mooy lu demee ni saytaane ak bànneex ak bëgg àdduna, te bakkan ñoom ñëpp mooy seen chef ak bànneex, ndax bànneex Yàlla la ju ñuy jaam. Moo tax Alquran wa ammaa man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mahwa. Képp koo xam ne ragal na taxawaay bis penc ba te mu tere bakkanam mu wëlis bànneexam, kooku aljana mooy tàkkuwaayam, ndax bakkan fu mu jëm rek mook bànneex ñoo ànd. Ñaareel bakkan fu mu dem sax da ngay gis ne bànneex bokk na ci la fa yóbbu, bànneex rek moo fa yóbbu. Moo tax mu ne waccal Yàlla na nga def abadan ci luy sax ba fa yow Yàlla anfaasi sama nooyu bakkan li muy nooy lépp lépp riddaaka muy sa ngërëm bilaa asan ci lu benn lor, nga xam ne lu nooy dara du ci nekk loo xam ne lu Yàlla gërëmut la, lépp ngërëmal Yàlla lay nekk. Yaa maahiya, yow mi nga xam ne yaay aji far alxifaasi ak tëj li nga xam ne day tëj bakkan, yow Yàlla yaay ki koy dindi ci nit ki, taskiya ko, sellal bakkanam. Te wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sellal bakkanam. Sakkayta nafsi fakak taxab si asatala fi suntal xitaay. Wax na ni itam Yàlla moo taskiya bakkanam bam seet wicc fa tabarakallahu. Te Yàlla nee ne képp koo xam ne sa bakkan zell na, kooku mooy texe na dëgg-dëgg texe goo xam ne ak texe di dootu ci topp. Moo tax mu ne waccal Yàlla na nga def abadan ci luy sax ba faw anfaasi sama nooyu bakkan ridaaka muy sa ngërëm bi la asan ci dul benn lor. Yaa maahiya, yow mi nga xam ne yaay kii far alifaasi ak tëj, mooy luy tëj bakkan bi, te yaay ki ma ko faral mboolem lu doon gàllankoor sama bakkan rek, yaay ki ma ko faral dindi ko ci man ba mu set ci yow. Waccal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabta li ujura rusuli. Moom mu doon wax joo xam ne da koy wax rek ngir min baabi tahaddusi bi niamillahi tabaraka wa taala, ci xéewal gu ko Yàlla defal, te lépp mi ngi ko jëlee rek ci al Abdul Xadim, liggéeyal yonent bi ak jaamu Yàlla. Ci la jëlee xéewal yu màgg yépp yi nga xam ne ci moom rek ngay dégg mu wax ko, waaye dootoo ko déggati ci keneen, te moom rek ko ñemee wax nag. Da nga gis ku ne di ñaan, waaye ñaan Yàlla moom may la yoolu yonent yi, wala nga ne Yàlla defal na ma yoolu yonent yi, kooku ci mbindam sëñ bi rek nga koy fekk. Boo ko bëgg a dégg nag daan naan yaa man wahabta li ujuru rusuli, yaa man woo naa la yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne wahabta yaa may lii ñeexal ma man Sëriñ Tuubaa ujura rusuli, yooluk yonent ya. Loolu la wax ju kawe la, waaye la ko waral yépp ma leen wax rek mooy al Abdul Xadim. Wax na feneen ne rafaani iqdaamu xayra rusuli rafaan bii waafaqtu kulla mursali. Maanaam li ma yëkkati ba ma tiim ñëpp, ba ma tiim sax yonent yi, Sëñ Tuubaa ne na loolee mooy liggéeyal yonent bi salaay salaam. Kon al Abdul Xadim nga man nga ne loo gis Sëñ Tuubaa di nettali rek ci xew li ko borom defal, al Abdul Xadim moo ko may. Rafaani iqdaamu xayra rusuli, yëkkati na ma ngir lan? Liggéey bi may liggéeyal ngën ci yonent yi. Rafaan bihi waafaqtu kulla mursalin, yëkkati ko goo xam ne daf maa yëkkati ba ma tiim bépp yonentu. Kon kooku ci liggéey yonentu la ko jëlee. Moo tax ma ne yaa man woo naa la yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne waxabtali yaa ma may ujuura rusuli, yoolu yonent yëpp. Wàccaal Yàlla na nga def kitaabati sama mbind mi, fekk def nañ ko sax, ka kulli mursali, mu mel ni ki bépp yonentu, maanaam bépp yonent bu mos a jëf ak foo ko mën a jëfee, bépp yonent bu mën a doon. Te xoolal yonent yi nuñ sonnee seen nit ña, waar nañ leen, seetee ci rek ku mel ni noo 1000 at yu manqué 50, 50 at rek a neex saa, waaye loolu yëpp saaga nañ ko, sànni nañ ko xeer, buy waarate gaa yi ngi jël seen poli baaraam yi dugal seen nopp yi ngir lan? Xaabaabal rek. Ñi ngi koy sànni xeer, lu ne def nañ ko ci, ba Yàlla yet loo ko gaal ba gaa yi nañuy alakoo ñëpp, bam ñaan Yàlla na ko bu fi bàyyi kenn, ñëpp dal nag leen alak. Tuufaan mi ñëw, ñoom ñëpp alak leen. Xoolal nga jël ci ku mel ni noo nga xam ne kooku boo jàngoo histoire am feneen la lay yóbbu, coono bi mu daj ci nit ak ña. Xoolal googu coono, kenn xamul nu mu toll. Nga jël yeneen yonent yi ak koo ci jël Iisaa, coono ba mu dal. Mu ne nag na nga def sama mbind mi mu mel ni gis nga ñooñu coono yañ dajoon foofu, moom it na tolloog lii. Maanaam daal coono yi noo ci boppam ba muy woote, coono yam ci doon daj, te coono yi Yàlla da ko cee fay payor goo xam ne kenn du xam nu mu toll. Kuy jàng xasida ak Nuuru Daare ne moom it maanaam da nga cee am loolee, mel na ni dangaa taxaw taxawaayu ab yonentu, dangaa mel ni dangaa taxaw taxawaayu ab yonentu, waaye yool ya yonent yi amoon yow it da nga koy am. Kon loolu day walaa bal du yem ci sëñ bi, waaye ba kuy jàng sa xasaay gi la. Moo tax ma ne wàccal Yàlla na nga def kitaabati sama mbind mi muy Nuuru Daare ni ka kulli mursali, mu mel ni ki bépp yonentu.
Fii ma ca la nga xam ne jaraa daw na bay nii sama diggante wa bay na man ak diggante képp koo xam ne kafar weddi woon na xablu ci lu jiitu. Wa kunta te nekkal nga yow Yàlla lii ñeel ma bi mux ji li loo xam ne gàccal na sax ànd far kuréel ba. Mu ne yow Yàlla, maa ngi la ñaan nga def sama mbind mi mu mel ni que bépp yonentu. Mu ne mbind man, mu ne mbind moo xam ne fii maa jaraa bay ni wa bay na man kafar, mooy jamono ja nga xam ne nekk na ci biir noon yi nga xam ne dañoo weddi Yàlla lam bindoon yépp. Ndax waxoon naa leen Sëñ Tuubaa nee ne bi ma nekkee ci géej gi maa ngi doon bind ay xasida yoo xam ne lépp xul walaahu ahadun laa ko doon tënkee. Mujj gi dafa mujj jural jëmmi noon yi ak tiitaange ak njàqare ak faatu. Moom lay wax na law ana nii lam atrukal kitaaba mujahidan biha sawil itaabi konoon lamaatatil waba kulla kaafirin, waaye in lam yatuuba li ilahi xaafir, waaye nag laakin afawtu an jamiha naasi li wàcci baaqin mulikal xanaasi. Nee na bi ma nekkee ci jëmmi géej gi dama sadd ay xasid yoo xam ne lépp xul walaahu ahadun la, ba mu mujj commencé ci ñoom laa doon jihaar ak ñoom, ba mujj commencé leen jural ay feebaru mbas, ay tawat, te lépp la ko waral mooy xasida yooyu rek. Mujj gi nag damaa gër baal leen ñoom ñëpp ngir lan? Yàlla mi alak sama seytaan. Laakin xafawtu an jami'a naas, ñoom ñëpp damaa mujj baal leen ngir lan? Di wàcc baax ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne muulikal xanaas mooy alak sama seytaan, ndax seytaan mënatul maa yàqal. Ñoom nag bind moom ma doon bind ci géej gi ci seen biir, bu mbind moom ci boppam moo mujj di leen jural ay tolof tolof ak i naqar. Kon mooy mbind mi nga xam ne moo dawoon diggante sëñ bi ak diggante ji weddi, nga xam ne noonu biñ ko jëlee mbind moom doon bind seen biir daal tabaarikalla, mbind moomee mbind la moo xam ne dafa mujj di leen jural ay tolof tolof, te Yàlla nekkal na ko ca ci mbind moomee loo xam ne gàccal na sax kuréel ya. Kuréel ya mooy yónente ya, payor ya leen Yàlla jox ci seen woote ya ak tiyaaba jañ am yépp, lim amee ci biir noon ya ba muy bind yépp ci xasaayid yooyu, lam ci amee yépp gàccal na kuréel yooyu. Nga xam ne Sëñ Tuubaa xasiida da koo defal moom ci boppam sax. Léeg-léeg nga gis muy nett ne xasiida moo ma defal lii. Kon xasiida ku nekk war na ko fonkal. Hudan wa nooran wa ridan wa barakatan, nee na fajja ani fii mati faqrin mudrika, njuppal leer ngërëmal Yàlla lépp mu ngi ma bettee ci tagg gi may tagg ki nga xam ne mooy faqri mudrika, mooy ndamal ba di mudrika. Lépp nga xam ne lu muy wax ne xasaayid yi ci boppam ñoo ko defal moom jëmmi sëñ bi, kon waxuma laa yow mi koy jàng, loolu bëri na. Mun nag Yàlla na nga def sama mbind mi mu mel ni que bépp yonentu fii ma ca la nga xam ne jaraa daw na, mooy mbind ma nga xam ne ba mu nekk ci biir noonu la ko doon bind, maanaam lépp na ko Yàlla def mu mel ni que bépp yonentu. Lan la waxoon bi mu demee ci géej gi ba ñëw ba ne sama benn jëf june moo toll ak jëf yonentu, jihaadiyal xadaa wa rabbi xabila te wa huwa ka sax yi kulla haadin arsala. Nee na sama jihaad jeex na te sama benn jëf ku ne moo toll ak jëf yonentu. Kon kooku am morom. Moo tax mu ne wàccaan Yàlla na nga def kitaabati sama mbind mi ka kulli mursali mu mel ni ki bépp yonentu, fii maa ca la nga xam ne fii maa ca mbind ma nga xam ne jaraa dawee woon na bay ni sama diggante woo bay na man ak diggante ña nga xam ne kafar weddi nañ xablu ci lu jiitu, te mu jubli ci bi mu nekk ci jëmi géej gi. Waaye wakkunta nekkal nga yow Yàlla lii ñaan ma da koy sant rek bi muux ji la nafar, nekkal goo xam ne gàccal na kuréel ba, mooy yonente yëpp li leen Yàlla fayoon ca seen woote ya. Man bi ma nekkee ci biir géej ga, ci biir noonu noonu wër ma képp ak duusu géej ga, la ma fa Yàlla jox gàccal na kuréel boobu yëpp. Mu ne yàllaahu salli wal tusallim sarmada ala safiina al basiri ahmada. Yàllaahu yow Yàlla woo naa la salli, Yàlla nga dolli xel, wal tusallim te nga dolli wóolu sarmada ci li sax ba faw, ala safiina ci kaw kii nga xam ne mooy aji ramm sunu, al basiri mooy aji bégle ji, ahmada te mooy Ahmad. Wa ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa allimi Yàlla na nga xamal xal bi sama xol bi jaahi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallimi Yàlla na nga musal kulli sama lépp. Mu ne yow sunu borom woo naa la ci sa turu di ismu saat, li ma lay defee mooy Yàlla na nga dolli xel gu ànd koog sa dolli wóolu ci luy sax ba faw ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy aji ramm sunu, waaye mooy aji bégal ku gëm ci aljana, turam nag mooy Ahmad. Waaye salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ak ay saabaam yëpp, te Yàlla na nga xamal sama xol ci daraja moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla na nga musal sama lépp, maanaam naa mucc ci gépp lor, gépp wax, gépp loo lépp loo xam ne mën naa yàqal nit ki rek, Yàlla naa ci mucc. Moo tax ma ne wasallimi Yàlla na nga musal kulli sama lépp lépp lépp, na mucc ci bépp ay, na ci mucc. Kon ñu nit Yàlla na ñu dugg ci biir ñaan gi. Mu ne wasaat li daxra bi anni muminu wa muslimun wa muhsinun wa udminu. Ba tey mi ngi indiwaat rek dama la waxoon Sëñ Tuubaa copie ay rasulullahi la. Rasulullahi nim ñu indilee iman, islam, ihsan, te lépp Yàlla jox ko, moom it noonu la ko rasulullahi joxe. Moo tax da koy seedaloo Yàlla sax di wane ne moom mostu dañ di doon lii muy iman, islam, ihsan, lii mostu dañ maanaam di toqoog moom, te mosu cee manqué benn. Te da nga gis koo xam ne ku am cër la fa Yàlla, waaye ñett yi boo ko xoolee sax du dajee ci moom. Léeg-léeg mu wëcc ci benn, léeg-léeg mu ami iman taymu islam, léeg-léeg mu ami islam Du xam ihsaan benn bu ci nekk, waaye Sëñ Tuubaa lépp daje ci moom ngir lan? Copier rasulullahi la. Rasulullahi maanaam la nekkoon ca xolam ba ci imaan, islam, ihsaan, dañ koo copier ca xolob rasul, ca xolob Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne qaddarama xalbi bil iqtidaa. Mu ne yow Yàlla wasaat, Yàlla na nga seedel lii ñeel ma, lii ñeel ma addëxra diirug jamono, nga xam ne diirug jamono lay seedloo Yàlla lool. Na wa ut minu aji saxal laa dakk bi anni na man Sëñ Tuubaa muuminun aji gëm laa Yàlla, waaye wa muslimun aji woyee laa santaane ak Yàlla yi, waaye wa muhsinun aji rafetal laa, mooy lépp lu may def rek di ci sàmmante sa teggin yow Yàlla. Mu ne yow Yàlla nag ma seede lii diirug jamono. Diirug jamono waxoon naa leen addëxra bokkut ak adduniya. Dëxra day jéggi sax adduna, mën naa dem ba ëllëg yomal xiyaam. Loolu mooy dëxra, nga xam ne ba péncam Yàlla mi sax Yàlla da koy seedeel na ko: yow Ahmadul Xadim, yow de mboolem koo xam ne gëmoon na ma, ka ca féete kaw mooy yow. Mboolem koo xam ne mu ngi doon wéye santaane yi, santaane yi mooy li ma digle yëpp, ka ca féete kaw mooy yow. Koo xam ne mi ngi doon sàmmwante lépp lu mu def te rek man Yàlla moo tax, kooko yaa ci féete kaw. Nga xam ne loolu Yàlla da ko seedal fii ci àdduna, waaye di ko seedal yomal xiyaam. Moo tax ma ne wasaat, Yàlla na nga seedal lii ñeel ma addëxra diirug jamono ne man Sëñ Tuubaa wu ut minu aji saxal laa dàkk ne bi an nii man moominun aji gëm laa la yow Yàlla, waaye wu muslimun aji wëyee laa say santaane yi, waaye nag wu muslimun aji rafetal laa, mooy lépp lu may def rek dama cee sàmmante sa teggin. Tabaarkal, dama cee sàmmante teggin di rafetal rek, def rek te Yàlla tax, ndax ñooñu la Yàlla wax ne lillazina ahsanul husna wa siyaadatun wala yarhaqu wujuhum qatrun wala sillatun ulaika asaabul jannati hum fiha xaalidun. Ñi nga xam ne dañuy rafetal yegg ci maqaamaatu al muhsinoona, ñooñu bu yomal xamee am nañ dollan muy buuñaata muy gis Yàlla, te lenn luy xeeti lëndëm seen karkanam yi day bél, lenn luy xeeti lëndëm du nekk seen karkanam yi, te ñooñee direct ci aljana lañ jëm, dañuy tàbbi ci aljana ju leen neex. Tabarkalla, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Bi mbee ko fa mu ne waqut bihi li kalkali wa qalami xayral ulumi yaa musilal alami. Mu ne waqut, Yàlla na nga wommat di ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow Yàlla, li kalkali ñeel sama xol, wa qalami ak sama xalima gi. Na nga wommat ci sama xol ak sama xalima gi ci daraja yonente bi xayral ulumi ngën ci xam-xam ya, yaa musilal alami, yow mi nga xam ne yaay ki dëñal ci man méttit ya. Mu ne yow sama maa ngi lay ñaan nga wommat ci daraja yonente bi ñeel sama xol ak sama xalima gi yëpp, na nga ci man gën ci xam-xam ya, yow mi nga xam ne yaay ki dëñal ci man lépp luy xeeti méttit, lépp luy xeeti méttit rek yaa ko dëñal ci man ba mu set wi ci méttit dootul ñëwati sama kaw. Kon nag sama xol ak sama xalima gi nga xam ne lii yëpp ma jaas la rek, waaye xasida gi la ci jublu, maanaam na nga womat ci sama xol bi ak sama xalima gi muy ngën ci xam-xam ya, yow mi nga xam ne yaay ki dëñal ci man lépp luy xeeti méttit. Mu ne yaa man, yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne ansaani jasa oo say pay yi nga ma pay, ansaani ñoo ma fàtteloo alxedaa noon ya wa durruhum ak seen lor ya, yaa waahibal ihsaan, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji maye ak rafetal ji. Mu ne yow Yàlla de, pay yi nga ma pay dama cee bég lool ba moom ma fàtteloo noon yi ci jëmi boppam ña ma yóbboon ci géej ga ak seen lor yañ ma doon teg yépp. Loolu wax na ko ci wakaana xam un tayta nii malxal bu ansa kullama madamina durri, madamina durri, waaw, ma xawta sullama. Nee na Yàlla jox nga ma loo xam ne moo fàtteloo sama xol mboolem lor ya ma doon noon yi doon teg ba ma nekk ci géej ga, lag ma jox daal, maanaam moo tax fàtt naa loolu yëpp. Moo tax waxoon na ko ci tey suranfir wal tux ni nii bikka wal tux ni nii bi sukkuri an tasakuri maa xan ma daa wala nawi fikri. Nang ma doyluloo ci sa kàttan ma di la sant walis may fàttaliku la nga xam ne mooy li woyoon te ba ma nekkee ci biir géej ga. Ndax ñaareel nit dana nettali lu ko am noonam doon defoon rek mu far baddi rek, tabarkalla, ngir lan? Bëgg a commencé rek ngir di fayu ji la ko noonam yi doon def. Kon nag moom bu xalaatee li ko Yàlla jox, li ko fayee ci géej gi, maanaam la ko noon yi doon def moom, kooko xolam day sedd guy, waaye day bég ci li ko Yàlla jox. Ndax baraana koo xam ne sab noon defoon na la dara, kenn ñëw fàttaliku rek ne fàttaliku diw nangam kere ba mu la defee nangam rek sa xol bonaat. Loolu amoon na cax ci Madinatul Munawwara, ku demee ne Awsu ak Xasru ba yonente bi, Awsu ak Xasraj ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen boolewaat. Kon loolu yëpp day am. Léeg-léeg nit nga fàttaloo ko la ko noonu defoon bu yàgg rek mu xatewaat ko rek ngir lan? Dem engagé ko ngir lan? Day fayu nga ngir lan? Deratam ci boppam moo koy xañ. Moo tax mu ne yaa man, yow yaay ki nga xam ne jasaa oo say pay yi nga ma pay ansaani moo ma fàttaloo alxidaa noonu wa durum ak seen lor yañ ma doon teg yëpp fàtte naa ko ngir lan? Pay gi nga ma jox rek. Yaa waahibal ihsaan, yow mi nga xam ne yaay aji may ak rafetal. Te lam ci jublu rek mooy Yàlla moo ko mooy mu rafetal ba génn ci biir noon yi, waaye mu jox ko loo xam ne fàttaloo na ko seen lor ya ak lépp loo xam ne nekkoon na ba mu nekkee ci biir noon yi ñu ngi ko doon teg ñoom noonu. Kon Yàlla na Yàlla musal ci noon, noon baaxut, mën na laa xeñ lu ne. Mu ne yow Yàlla sali, Yàlla nga dolli xel salaatan dolli xel wala tuslim ta nga dolli wóolu bi salaam gu ànd ko sa wala tuslim ta nga dolli wóolu bi salaam. Sali, Yàlla nga dolli xel salaatan dolli xewal wala tuslim gu ànd ko sa dolli wóolu bi salaam, yow Yàlla mi nga xam ne yaay salaam jàmm alal la si, Yàlla na nga ko sotti ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne xadaa jubal na ma bi ahsanil kalaam gën cay rafetuk wax.
Mu yow sunu borom, yow mi nga xam ne yaay salaam, maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal, xéewal gu ànd ko sa dolli wóolu ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne jubal na ma gën cay rafetuk wax, te mu jubli ci rek wax jooju muy jëmmi alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci gindi. Moo tax mu ne sali yàlla nga dolli xol salaatan dolli xéewal wal tuslim goo xam ne dana ànd ko dolli wóolu bi salaam, yow yàlla mi nga xam ne yow yaay jàmm, waaye xéewal gu àlal la ci yàlla na nga ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne xaddaa jubal na ma, mooy gindi na ma bi ahsanil kalaam, gën caa rafetu wax, sayidina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin trop mooy Muhammad wal ali salaat ko ni ñëw ba ci waa këram wa bi ak saabaam yëpp fil xaali fii ci na wal maali ak delluwaay ba te mooy liggéeyamal xiyam. Wàccaal yàlla na nga def bi jaahi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muqaddamaat yi, muy muqaddamaat bii na nga ko def la day ko fa yow sarmadan ci luy sax ba faw moo xas samaati mbir mook mu doon lu ñu màggal fa yow. Mu ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan sama muqaddama bii, muqaddama ci turu xasida gi la, maa ngi lay ñaan nga def ko fa yow ci darja yonent bi, waaye nag da nga ko def fa yow, waaye ci luy sax ba faw na doon loo xam ne lu ñu màggal la, nga xam ne kon xasida ak Nuuru Daarayni xasida goo xam ne gu màgg la, màggaay boo xam ne dara mën koo tiim. Moo tax ne wàccaan yàlla nga def bi jaay ci darja yonent bi muqaddamaat yi, sama muqaddama bii nga xam ne mooy lu ñu jiital rek la day ko fa yow sarmadan ci luy sax ba faw muhasamaati na nga ko def fa yow mu doon loo xam ne lu ñu màggal la, nga xam ne kon xasida ak Nuuru Daarayni xasida goo xam ne gu.